Bassirou Diallo moom nag moom kër gi ngeen xam ne bagage yi foofu la génnee. Li nga xam ne dina ko wax, dañu koy daal di teewlu. Mu ngi fi dëkk depuis 2005 ba léegi. Li waral coow li nag lépp, bu ñu sukkandikoo ci li ñu fi dégg, moom mi lee moo waral coow li. Monsieur Diallo, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ko internetu Sans Limites TV yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi nuyu seen télé bi nga xamante ne mbirum askan bi rek ngeen di dox. Ma di leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax ci teewaay bi, waaw.
Dañoo jot information ne tey yéen ñi dëkkee fii dañoo xëy gis gendarmerie ñëw génne ay bagages, ñu am ku ñu ci tudd. Ndax mën ngaa leeral lan moo xew fi ci suba ak léegi?
Waaw, suba ba léegi nuñ côté 8 heures, 9 heures la ñu jékki-jékki rek gis 15 oto gendarmerie ñëw barricade koñ yi yëpp, bépp buntu bu nit mun a génnee ñu barricade ko. Xamuñu nag lan la. Ba ñu jékki-jékki rek ñu ñëw ci sama buntu kër Basirou Diallo, man mii Basirou, ñu taxaw fa worale buntu kër gi, worale environ bi yëpp, ñu commencé génne bagage. Jotuma kayit, gisuma kayit, dégguma lu keetoo kayit. Ma daldi laajte, ñu ne ñoom ndigal la ñu am, ñu andi si ak seen ise, ñu génne sama bagage yëpp.
Ndigal lu jóge fan?
Xawma. Ñu ne ndoom ndigal la, loolu la ñu wax, loolu ñu teg sama loxo. Man itam nag lijjantiwuma fan la ñuy jëlee ndigal bi. Ma ne leen waaw, bisimilah. Kon nag loolu moo leen indi. Mu ne ma ne ko bisimilah. Réagi wu ma, xuloowuma, xuloowuma kenn, waxuma kenn aussi na xulo. Yàlla def aussi koñ bi, Yàlla def koñ bi yëpp kenn ku ne dal di seetaan. Ñu génnee bagage yi yëpp joor ko fii. Par la suite ma dégg ne ñoom ñu ne li tax ñu def loolu, amoon nañu kayit bi wane ne danañ mun a toj kër gi. Kayit bi mu ngi créé woon 2016. 2016 boobu nag, kayit bi mun a créé ba toj kër 2016 à 2025, dem na 8 ans. Ci droit dañoo xam ne bu ñu la nee ordonnance démolition rek, un an lay durer. Waaw, un an lay durer. Ba mu passé un an rek jeex na. Moom nag la ndongo rakkam bi ñu wax Mansour la gàddoo gendarmerie yi yëpp indi fii. Yàlla moo ñu suturaal, sinon dara tuuru, bakkan wadd, parce que dañoo yeew rek gis leen, dañoo yeew rek aussi cible bi Bassirou Diallo. Li tax.
Lan moo tax ñu ciblé la? Ndax ñi fi dëkk yi itam bari nañu.
Voilà, li tax loolu moom laa la bëgg a leeral mooy 4 hectares yii mu ngi nii, mu am délibération, Ndiagne Diop moo ko certifié, sous-préfet approuvé ko. 4 hectares 55 85 centiares. Kayit bu wóor laa am. Kayit boobu nag bi ma ko amee, ñoom ndongo ndoy mel na mu daal di jël dossier bii nga xamante ne moo nekk fii, jaay ko Macky yu fay doomam bi ñu wax Alaaji Fay.
Lan la ko jaay?
Mu jaay ko, moom moo xam li mu ko jaayee ci xaalis ñaata la.
Lan la ko jaay?
Jaay ko suuf si.
Suuf si.
Suuf si sax ko jaay, mooy suuf si nga xamante ne moom laa am, moom laa moom.
Yow donc, bu ñu déggee li nga wax ci leeral, sa moomeel ci suuf moom la ñu jël jaay ko Macky Faye.
Sama suuf bi nga xamante ne moom laa moom, moom la ñuy jaay Macky Faye, jaay doole. Ñu jaay ko Macky Faye, doomam bi ñuy wax Alaaji. Ci jaay bi aussi, ci bi ñu amee kayit, ñoom bi ñu waxee ne am nañu kayit, kayit bi ñu wax ne am nañ ko foofu ci domaine réquisition bi, nekkul loo xamante ne seen carte d'identité doomam la wala tur doomam.
Kan moo ci nekk?
Mu ngi nii, man munuma liir boobu.
Ali moo ci nekk, Ali Tamba.
Ali Tamba moom.
Timbo.
Timbo moom la ñu génnee ci 12 393 bi ñu fi lal, 12 393 bi ñu fi lal. Donc loolu bi mu amee, man comme waxoon naa la ne réquisition bi ni ma ko amee ba ni ma amee prénotation bi, wax naa la ko. Loolu jaaxal ma loolu. Lan moo tax ñu def ko? Teguñu ko fenn bu dul jaay doole bu mag yi di jaay doole ci ñun. Mag yi ñëw na fi, Mu ne ñu ba soobee Yàlla yanantam ba du ngeen fi dëkk.
Lu tax loolu? Fan la ko teg ak lan ngeen jote ba mu ñëw?
Fi mu ko teg doole rek la. Tegu ko fenn bu dul jaay doole. Di yaakaar ne kenn warul dund bu dul moom. Kenn warul toog fenn ba ne alhamdulilah bu dul moom. Moom moo ko def, moom moo ko wax fii te du leer nañ. Li may wax nii triché wu ma ko, quartier bi yëpp mun nañ seede ne Macky moo ko waxal boppam fii. Waaw, loolu moo am fii, voilà.
Léegi bi mbir yi amee, gis nañu benn plainte boo xam ne da nga ko defoon ba procureur daal di koy signé. Lan moo waraloon loolu?
Plainte bi li tax ma defoon ko pour ñu ñëw ñu leeral.
Ndax ñëw nañu?
Ñëwuñu. Ba tey fi ñu toog ñu ñëwuñu. Loolu moo ma jaaxal, ñu ñëw man rek sama kër, ñu ñëw ñu ne dañ kër yi yëpp ñu génne bagage yi, génnewuñu bagage yi, bagage Bassirou Diallo te 22 yi ñu waxoon ñëpp ñu ngi fii. 22 yi ñu waxoon yëpp ñu ngi fi. Ñu ne léegi 22 yooyu yëpp Bassirou Diallo rek. Samba ci sac bi mu nga foofu. Ñu ne Bassirou Diallo rek. Ci naka? Ngir lan? Ngir suuf si fale. Mënuñu jot ci suuf si. Dañu ne woon ñoo ko moom. Ñu fen, tapale, trian rek moo fi nekk. Loolu nag laa bëgg gouvernement bi wax ci mu jeex. Looloo taxoon ñu fal leen pour tapale jeex fii. Kon nag nitu système tapale bi ñu ngi noona, mooy Mansour Ndoye, mooy Ndongo Ndoye, mooy Alaaji Faye, mooy Macky Faye ci boppam. Ñoom ñooy nitu système yi, nitu tapale yi fii ci Sénégal. Waxuma man rek. Kuruna yi ñu ngi noona. Voilà.
Léegi yaa ngi koy wax ne.
Bi ñu waxoon mu ngi nii. 22 personnes yi ñu ngi nii. 22 personnes yu dalee ligne bi, déglu leen tuuti. Déglu leen tuuti. 22 personnes yi ñu waxoon dalee ci ligne bi dem nii, ñu ngi nii.
Ndax dugg nañ fa tey?
Dugguñu fa. Ci man la ñu dugg, ñu ngi nii joor sama bagage. Teguñu ko fenn, ñu sànni ko fi dem, tëj sama kër. Ci kaw lan?
Kër gi dañu ko tëj.
Dañ ko tëj.
Ana caabi ji?
Caabi bi yóbbaale nañ ko. Ma ne leen man nag ci kër gi duma ci laal dara. Li ñu fi joor duma ci laal dara. Yoon moo koy ñëw laal. Man duma ko laal, huissier bi moo ko constat fii. Ba mu ko constat wul tere fii boo keroog muy ñëw constat ko, man duma ko laal. Jotuma kayit li tax ñu génne sama bagage. Jotuma kayit, jotuma kayit, jotuma kayit. Voilà.
Lan mooy doon sa kàddu bu mujj, Papa?
Kàddu bu mujj bi, dama bëgg état bi réagir. Dindi tappale bu mel nii. Am naa prénotation ci suuf si. Suuf si amal naa ko prénotation bu wóor. Loolu moo leen déranger. Mënuñu jaay, mënuñu def lenn. Consignation bi, prénotation bi mu nga fa. Libre foncier Tëngéej bi, sama prénotation bi mu nga fa. Mu ngi ñett 12 393 lal tappale bi ñu lal fii. Loolu laa bëggoon xamal ne presse bi fii, presse bi xamal ko waa réew mi, xamal ko waa bitim réew, xamal ko adduna bi yëpp. Tappale kuruna yi jeekuñu Sénégal, kaajuñu, ñu ngi nii. Nga baal ma ak.
Ñun tam ñu sant leen, gërëm leen. Dégg nañu kàddu yi nga xam ne nag moom Bassirou Diallo daal dina koy wax. Fa mu jeexale mooy mi ngi interpellé gouvernement bu Sénégal ngir ñu jàll ci jël ay mesures, ndax ba ñu leen falee, la ñu waxoon wala ñu dige woon mooy ñu daal di jub, jubal, jubbanti. Ci loolee nag la bëgg ñu daal di dox. Mbir mi du fi yem, nañ leen ko toppal ba xam fan la wanati mu jéggi gëtam. Ñi nga xam ne itam tudd nañ leen ci, bu dee bëgg nañu am ay leeral, tëjuñu benn yoon suñuy buntu, ñu ngi leen di xaar. Ñuy sant bu baax, di gërëm internet yi ànd ak Sans Limites TV.